Sunu taxawaay ci bis bi fii nga xam ne Yàlla def nañ fi daje fi ci liggéey bi ci Daarul Xudoos, nuy xam ne rek sunu taxawaay, taxawaay bu yomb xamle la. Mbooloo mi ngay seen tam mooy waa Jamaatul Muridina Saadixiina, di dongo yi laxasaay yi, ñi yewi ko ak ñi yewi kuut, di ko joxit ku fi nekkal sëñ Modou Moustapha. Loolu it jamono sëñ Xaadim la woon. Loolu rek mooy taxawaay bi ñu di ko def it, di ko indi. Saa buñ ko defee it, buñ ñëwee, sëñ Ahmadou Muxtaar mi daa wax ne dee leen ko bind, ñam yi ni mu toll ak li ngeen di indi da ngeen koy bind, ak lépp lu mu àndal di ko def ci këyit. Bu ngeen dikkee jox ma ko, ma xool ko, ndax loolu dafa war a des ci archive yi kër gi. Loolu moom moo nu ko wax. Am na fi mel naat moo xam ne dañ koo xawoon a ñeewante ci coono bi ak génn geeg yooyu ak mbooloo mi, nu xamal ko ne ko danoo bëgg suñ ko defatee di ko teg ci ay oto rek, ay nit yu néew di ko indi ngir ñu wàccee la ci coono bi ak yenn yi. Ban ko defee, ban dikkee, dafa laaj ana mbooloo mi. Ñu ne ko day Mbàkke dañ laa bëggoon a dimbali rek ci xëy na yëngu beeg yooyu. Mu ne dee leen ko defee na ngeen ko daan defee, dee leen ko yanu tey jaar ci tëli bi, tey jàng seen njàng moom yi, ndax njàng moom yi daf may fàttali mag ña démb. Loolu moo tax sañatuñ koo teg ci ay oto di ko indi, sañatuñ koo bañ a indi it ak mbooloo. Loolu mooy liggéey bi rek. Ren ji nag, incha Allahu, la 2022 weesu nañu 2021, ñaanoon nañ sunu borom fekkee 2022, fekkee nañu ko. Noo ngi ñaan laat sunu borom, di ko tàllal ay loxo, di ko ñaan nu fekkee 2023. Waaye lii ñuy def lépp nag, noo ngi koy def nag ci ndigalul sëñ Moustapha Mbacké moom sëñ Mbacké Soxna Lo mi nga xamante ne bii mooy sunu wasila, ñu di ko def ci ndigalam, nekk ci ginnaawal jëwriñam di ki jiite Jamaatul Muridina Saadixiina, muy sëñ Baara Lo moom sëñ Mat Lo Mbéri.
Bi daa doon bis boo xam ne ci nun, gannaaw buñ ko dégle wutoon sax, dañ ko war a jëf ngir Seexul Xadim. Dama laa jëlee leen nag ñu am ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha, Serigne Cheikh Mbacke Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, Serigne Mbacke Soxna Lo, Serigne Moustapha Mohamed. Ñeenti ndigal yëpp daje ci, ndax ka ko njëkk a def moo ko digle, ki ko fi wuutu bañ ñeneen fekk ko fi kon da koo diglewaat, ki ko jëlaat teg ko ci loxoom bañ mañ ko defee ni kon da koo digle, ki ci nekk tey yeesal ko ba mu gën a taaroo, gën a jaar yoon, kooku da koo digle. Kon loolu liñ ci yëg rek mooy bépp jullit, bépp murit, bépp taalibe, nekk na bis boo xam ne bis bi nga xam ne 1927 Seexul Xadim bàyyi ko fi wuy ji sunu borom subhaanahu wa taala. Jamono di dox ban koy fàttaliku ci bisu tey. Loolu lu màgg la loo xam ne lu nit mën a dut baram la, waaye yëg-yëg da ciy am. Yëg-yëg bi ci doomu aadama mara war a am rek mooy delloo njëkkal Sëñ Tuubaa rek, te delloo njëkkal Sëñ Tuubaa weesuwul jàng alxuraan, salaatu ala nabi, bernde. Ñun nag tawféex biñ ci am mooy bi nga xam ne dañ cee am xaas, ñu jagleel ñu ko, duñu ko defloo ci defin wu woo xam ne wu mucc ayib la. Defin wa mooy ñetti diirum ñetti fan dañuy togg ay ñam di ko indi ca barab bi, di ko jox ay doomu aadama ci ndigalul sëriñ bi. Waaye yëg-yëg biñ ci amit, dañ ci am mbégte rek ci liggéey bi, day sedd suñu xol lool. Lu mu métti métti dañ ci am mbégte, lu mu tartar dañ ci am mbégte, lu mu tàng-tàng dañ ci am mbégte, lu mu sedd sedd dañ ci am mbégte. Li tax ñu am mbégte mooy ndigal li. Jëf bu ànd ak ndigal daa yëmut rek. Laa tafaaloo shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabuli sax